Ma naxanteeg moom, naxanteeg moom ba mujj gi mu ne ma: man duma leen recevoir, waaye Al Aminu na leen recevoir. Ma woo Birame Souleye ne ko wol Al Aminu, ngeen dem toog wax. Ñoom ñu dem toog wax ak Al Aminu, wax ak moom ci poñ yi nga xam ne parti bi loolu mooy préoccupation. Al Aminu ne leen yenn yi, mu ne leen lii mun na demee nii, yeneen yi mu ne leen il faut ma wax ak kilifa gi. Ca ëllëg sa Al Aminu woo Birame Souleye, woo El Malick Ndiaye, ne leen président nee na dégg na lépp te dina woo Ousmane wax ak moom. Dégg na lépp te dina woo Ousmane wax ak moom. Ma ne baax na. Ñu toog woowu ma, ñu toog woowu ma. Ci diggante bi mu commencé waat woo ministre yi. Ci diggante bi mu commencé waat woo ministre yi ak secrétaire d'État yi mu jotul woon woo ak yeneen membre du parti yoo xam ne nekkuñu woon ci gouvernement bi, ne leen ñëw leen wuyu suma palais. Daanaka ñooñu ñépp tontu ko benn tontu bi ba mu des yenn ci deuxième vague bi. Alors ma nit ma ne naa toog jàpp sama ñàmbur. Ñu toog toog toog, gouvernement bi të, formation bi jafe. Ba barki démb ci guddi, barki démb ci guddi vers 23 heures, mu am ñu ma woo ne ma wéy, waxtaan nañu ak président, dina la woo, mais bu la woowee jël ko rek. Man leen man kay amul problème, bu woowee naa jël, man amul problème boobu, du man maa am problème ci woote bi. Mu wootee, nuyoo, jàmm sant, ne ma non, dafa bind message, dafa bind message ne ma: bonsoir président, pouvez-vous passer au palais tout de suite? Ma tontu ko ne ko mënuma ñëw tout de suite ndax guddi na, waaye su ëllëg mën naa ñëw à 8 heures incha allah. Loolu tax démb ma dem fa. Bi ma xëyee ma dem fa 8 heures ba midi, on était ensemble, on a discuté. Loolu lépp nag bu ma ko defee, c'est parce que te bi ñu toogee wax naa ko, nee naa ko su doon yow dong ak man dong duma fi ñëw, mais li tax ma ñëw mooy li ñu seq muy Sénégal. Te xam naa ni gouvernement boo def bu Pastef bokkul, turu gouvernement lay doon, waaye yoroo réew mi. Pour éviter yooyu yëpp nag moo tax ma ñëw. Te it ministre yi ñu la yéene te ñu liggéey ak yow, li ci ëpp ci ñoom liggéey ak yow 2 at, xam nga seen xarañteef, xam nga seen engagement, xam nga seen njub. Moo tax ma ne naa ñëw ñu waxtaan, ñu toog waxtaan. Kon lii dama fàttali processus bi, péripéties yi, duggaguma ci fond bi, foofu la ñu jaar. Bu ñu toogee waxtaan nag, dama ko fàttali li nga xam ne moom la ñu tegoon ci suñuy loxo ndaw, ñu waxtaan ceeg Al Aminu, parce que dañoo jàpp ni ñun 2024 bi ñuy jël nguur, les planètes étaient alignées. Mooy président bi, président Pastef la woon bu amul sikki sàkk, mu tabb premier ministre boo xam ne premier ministre Pastef la bu amul sikki sàkk, ñu ànd ci programme boo xam ne moo ñu andi woon fii ci nguur gi, ñu former suñu gouvernement. Waaye 2 at daw na, lu bari feeñ na ba ñun ñu gëm ni moom dafa def virage, nekkatul ci programme Pastef, en tout cas pas totalement ci programme Pastef. Dafa def virage ci wàllu politique, ndax wan na gannaaw Pastef dem di yootu leneen ak ñeneen. Kon bu ñu naree àndaat, il faut waxtaan bu yees boo xam ne dañ naan ci yan anam la ñuy ànd, yan consensus la ñuy am, ban programme minimal la ñuy am, lan la kenn ku nekk di bañ ak lan la kenn ku nekk di nangu. Moo tax bi ñu toogee dama ko ne politique àdduna ba mu daj, science politique dafa am des règles yoo xam ne du lu ñuy laam-laamee. Mooy ku yor majorité mooy former gouvernement. Loolu mooy règle ci àdduna.
Kon ñun ñoo yor majorité. France, ñaari yoon ñuy def cohabitation. Bu njëkk bi, Mitterrand dafa ñëw ñàkk assemblée devant Chirac, mu def cohabitation, désigné Chirac premier ministre, mu formé gouvernement. Ñaareel bi mu am mooy moom Chirac perte élection législative devant Jospin. Loolu mooy règle universelle. Bu amul rek mooy kenn amul majorité bu dëgër assemblée boo xam ne moom dong mun na imposer. Ma ne ko kon yow, ñun ñoo waroon tànn premier ministre déjà, te yàgg naa la ko proposer. Bu dee Sonko nga amal problème, Sonko mun na écarté wu, mais nga bàyyi Pastef tànn premier ministre. Ñi fi nekk ñëpp mun nañ nekk premier ministre. Nga xëy tànn premier ministre boo xam ne consulté woo ci sax Pastef, te xamul suñu histoire politique. Moom dégg naa ko démb mu ne day joxe leçon. Li ma koy conseil mooy na yem ci chiffres yi, ndax boobu ba léegi maa ngi rafetal. Lépp rafetul nag, waaye maa ngi rafetal. Nuñ bi ñuy sonn di daj lu ne, moom feneen la nekkoon, feneen la nekkoon. Kon na yem fi ñu ko yemloo. Nee na technocrate la, na yem ci technocratie. Bu mu ñu tax a wax, parce que xam nañu lan mooy rôle am réellement ci li xew. Kon bu mu ñu tax a wax. Donc ma ne ko tànn nga premier ministre parce que consulté wuñu. Normalement dañu waroon tëj bunt bi ñun Pastef, mais malgré tout ñu continuer am ouverture. Léegi nag dañoo bëgg ñu waxtaan ci ban anam la ñuy demee. D'abord, il y a des questions de fond. Gestion dette bi naka la, parce que mooy principal problème Sénégal. Pouvoir d'achat bi mooy njëg yi lan la ak nuñ koy doxalee. Renégociation yi ñu entamé te mu andil ñu satisfaction yu bari, naka la. Problème mu justice ak reddition des comptes bi nga xam ne dañ cee teg tànk te xam nañ fu mu jóge, naka lañ koy doxalee. Yooyu ñeent yi gën a am solo la, mais am na yeneen yoo xam ne yu ñu yitteel la. Ne ko nañu waxtaan ci yooyu. Bu ñu génnee ci yooyu nag, ñu doog wax ci gouvernement bi ci boppam. Mu ne way yooyu mun naa ci tontu. Bor bi, ñun jëluñu ci benn engagement ak FMI. Nit ñi ñoo ciy wax lu ne ñu wax ko, mais ñun jëluñu engagement ci restructuration. Waaye bu demee ba mënatuñu it, dinañ dem ci restructuration. Ma ne ko dégg naa. Mu ne njëg yi, même réponse. Waxuñu ni dañuy yokk njëg yi tey wala suba, waaye bu ñu demee ba mënatuñu, dinañ yokk njëg yi. Ma ne ko ñaar, dégg naa. Renégociation yi, mu ne fañ ci nekkoon dañ ko continuer, waaye am na ay problème parce que recevoir nañu ñaar ba ñetti notification de contentieux, et cetera, et cetera. Ma ne ko renégociation ak contestation ñoo ànd, waaye sur 50 dossiers, boo ci amee cinq, trois contestations, kon ça veut dire que alhamdulilah. Ñu dugg ci justice bi, déggoowuñu. Moom jàpp na ni justice ak reddition des comptes bi lépp baax na, problème amul. Ma ne ko kon du ñu avancer ci wàllum justice. Demal nga laaj Sénégal yi lan mooy seen perception ci justice. Wax ma justice reddition des comptes rek, waaye ba ci justice ordinaire bi, demal nga laaj Sénégal yi lan mooy seen.